Xam naa du ñàkk sax dégg nga ni Sénégal da doon football démb. Tey ji bu ñu demee ca réewi taax, gis nañ ni nit ñu ñuul yi dañuy doxal ci ñoom li nga xam moom lay wax racisme. Yow noo ko gisee?
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm ci laaj bi. Xam naa liñ may laaj mbirum sport bëriwul, donte sportif la. Maa ngi ci am mbégte lool. Boo ko laajoon xëy na Ablaye Diaw mu gën cee yaatal, sama xarit la, macha Allah. Nun nag sunum réew dañ dul lebal sport bi dara te bëgg mu fay nu. Sunum réew, bala may ñëw ci question bi, dañ dul lebal sport bi dara te bëgg mu fay nu. Amuñu championnat gone yi, mag ñi sax daanaka amatuñu seen championnat léegi. Sénégal yëpp 14 région xawma wala lu ko ëpp, benn stade lañ am, muy bii nekk Thiès nii, boo xam ne xawees na caa mën a football, dafa tane dong. Ndax ku seen ni xale yi doon footballé, nga xam ne terrain bi am nay pax, peut-être pax yaa xóotul wala yooyu. Ñu xam football xam nañu loolu. Waaw, am na occasion xam ne tax ñu raté ko, loolu lay teg. Léegi nag mbirum racisme ci àdduna si, tubaab yi néew ko dese, am na ñu ko dese ba léegi nag, ndax tubaab yi amatuñu ay gone yu leen footballal, ci son gone yi la ñu jël si. France jël na fi ñaari yoon coupe du monde, noir yee ko tax mu jël ko. Équipe bu taxaw ci biir, boo xoolee ñetti blanc nga gis, bu bëree bari ñeent mbaa juróom. Léegi kon suñu delloo woon naar ba xorom sa, racisme bu du am, ndax guerre mondiale première ak deuxième lépp suñu der yu ñuul yee ko xeex. Waaye nun nag su fekkee comme noonu dañu gëm tubaab bi, bu lu mu def dañaan ma tout à fait wala c'est pas grave, racisme dafay war a jóg. Du dëgg, ñañ koy def nag ñoo ngi leen di masawu. Waaw, ñañ koy def ñoo ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, waaye dafay war a jóg, ndax loolu moom jëfe naa ne ci jamonoy Nelson Mandela lay faroon jóg ba léegi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Oustaz Alioune, Oustaz Sadio Mané nekk doomu réew mi, nekk doomu Sénégal aussi, di xëccoo Ballon d'Or bi nga xam ni moom la képp koo xam ne yaa ngi nekk ci àdduna di football di ko bëgg. Yow loolu loo ci wax?
Ah waaw, xanaa ñaanal ko mu jot ci rek, parce que jot na mu jot ci, dañ ko ñaanal mu jot ci rek. Bu fekkee ñiy séddale defuñu ko séddale bukki ba bàyyam dee, mën naa am mu jot ci. Waaye bu fekkee àdduna si fii faak kaaf ak yooyu, li ñu séddale mooy seen papa moo faatu, ñu def ko ñetti nar, 3 kilo. Kilo bii ki bàyyam dee, kilo bii man, troisième kilo bi njëkkante la teg naa ci sama loxo. Loolu la bukki defoon. Bu fekkee kaaf ak FIFA ak ñoom seen yoon nun la ñuy def nag, su boobaa du ci mas a jot. Waaye bu ñu ko tëdd séddale ci yoon dong nag, wax dëgg Yàlla am fi mu nekk nii ci, waxuma ci Europe, waxuma ci Afrique, mais ci àdduna si yëpp, ku ko ci man gisuma ko ci. Maa ngi ko ñaanal, di ko ñaanal nag ci bienfaisance yi muy def, maanaam société bi nga xam ne fa la dëkk, lam fay def, loolu nag maa ngi ko ci encouragé. Ndax ku xew ku ne da nga mës a xewi, ku mën ku ne da nga mës a tële. Waaw, Mbay Fall mii nekkoon Jaraaf xam na ci dara, Seega Sakho xam na ci, Alaaji Seega Sakho sax laay wax, xam na ci dara, Ba Mbay bu Gore xam na ci dara. Bu ma doon lim du ma fi jóg. Kon bu fekkee toll na ci ndënd yi nii di def ci seen dëkkam la mu cay def, loolu ku ci nekk war na ko ci encouragé ci loolu. La ca teg it mooy di ko jaajëfal ci saa bu dugalee biir sujjóot. Loolu mooy sujjóotu shukru. Li fekk mi ngi koy def, sunu borom di jàpp ci li muy def, mais même su fekkee am po la, parce que football am po rek la. Laaj yi nga ma ci laaj sax fi ne am na ñoo xam ne peut-être man la leen déranger, waaye nag y a quelque chose, ndax nun comme ñoo wax ne dañuy jàngale, lu nu waaye laaj rek war nañ caa jéem am suñu tontu, loolu rek lay tekki. Kon nag jërë ngeen jëf.
Jërëjëf oustaz, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy jaajëfal leen, jégglu ñu ñuy seetaan ci biir réew mi, ci bitim réew. Lu jub ci wax ji sunu borom, lu ci jubut du moom man mieux. Maa leen bëggoon a wuuti fii pour jéem a tontu laaju mbokk mi, ndax ngeen mën cee jariñu, nu mën cee jariñu. Bu ci njëriñ amul rek ngeen jéggal nu ko. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa ko wax, yéen a ko jàngoon. Sunum réew, bala may ñëw ci question bi, dañ dul lebal sport bi dara te bëgg mu fay nu. Amuñu championnat gone yi, mag ñi sax daanaka amatuñu seen championnat léegi. Sénégal yëpp 14 région xawma wala lu ko ëpp, benn stade lañ am, muy bii nekk Thiès nii, Boo xam ne xawees na caa mën a football, dafa tane dong, ndax ku seen ni xale yi doon footballé nga xam ne terrain bi am nay pax, peut-être pax yaa xóotul wala yooyu. Ñi xam football xam nañu loolu. Waaw, am na occasion xam ne tax ñu raté ko, loolu lay teg. Léegi nag mbirum racisme ci àdduna si, tubaab yi néew ko dese, am na ñu ko dese ba léegi nag, ndax tubaab yi amatuñu ay gone yu leen footballal, ci son gone yi la ñu jël si. France jël na fi ñaari yoon coupe du monde, noir yee ko tax mu jël ko. Équipe bu taxaw ci biir, boo xoolee ñetti blanc nga gis, bu bëree bari ñeent mbaa juróom. Léegi kon suñu delloo woon naar ba xorom sa, racisme bu du am, ndax guerre mondiale première ak deuxième lépp suñu der yu ñuul yee ko xeex. Waaye nun nag su fekkee comme noonu dañu gëm tubaab bi, bu lu mu def danaa non tout à fait wala c'est pas grave, racisme dafay war a jóg. Du dëgg, ñañ koy def nag ñoo ngi leen di masawu. Waaw, ñañ koy def ñoo ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, waaye dafay war a jóg, ndax loolu moom jafe naa ne ci jamonoy Nelson Mandela lay faroon jóg ba léegi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Oustaz Alioune, Oustaz Sadio Mané nekk doomu réew mi, nekk doomu Sénégal aussi, di xëccoo Ballon d'Or bi nga xam ni moom la képp koo xam ne yaa ngi nekk ci àdduna di football di ko bëgg. Yow loolu loo ci wax?
Ah waaw, xanaa ñaanal ko mu jot ci rek, parce que jot na mu jot ci, dañ ko ñaanal mu jot ci rek. Bu fekkee ñiy séddale defuñu ko séddale bukki ba baayam dee, mën naa am mu jot ci. Waaye bu fekkee àdduna si FIFA ak CAF ak yooyu li ñuy séddale mooy seen papa moo faatu, ñu def ko ñetti nar, 3 kilo. Kilo bii ki baayam dee, kilo bii man, troisième kilo bi njëkkante la teg naa ci sama loxo. Loolu la bukki defoon. Bu fekkee CAF ak FIFA ak ñoom seen yoon noonu la ñuy def nag, su boobaa du ci mas a jot. Waaye bu ñu ko tëri séddale ci yoon dong nag, wax dëgg Yàlla am fi mu nekk nii ci, waxuma ci Europe, waxuma ci Afrique, mais ci àdduna si yëpp, ku ko ci man gisuma ko ci. Maa ngi ko ñaanal, di ko ñaanal nag ci bienfaisance yi muy def, maanaam société bi nga xam ne fa la dëkk, lam fay def, loolu nag maa ngi ko ci encouragé. Ndax ku xew ku ne da nga mës a xewi, ku mën ku ne da nga mës a tële. Waaw, Mbay Fall mii nekkoon Jaraaf xam na ci dara, Seega Sakho xam na ci, Alaaji Seega Sakho sax laay wax, xam na ci dara, Pape Mbay bu Gore xam na ci dara. Bu ma doon lim du ma fi jóg. Kon bu fekkee toll na ci ndënd yi nii di def ci seen dëkkam la mu cay def, loolu ku ci nekk war na ko ci encouragé ci loolu. La ca teg it mooy di ko jaajëfal ci saa bu dugalee bi sujjóot. Loolu mooy sujjóotu shukru. Li fekk mi ngi koy def, sunu borom di jàpp ci li muy def. Mais même su fekkee am po la, parce que football am po rek la. Laaj yi nga ma ci laaj sax fi ne am na ñoo xam ne peut-être man la leen déranger, waaye nag y a quelque chose. Ndax nun comme ñoo wax ne dañuy jàngale, lu nu waaye laaj rek war nañ caa jéem am suñu tontu, loolu rek lay tekki. Kon nag jërë ngeen jëf.
Jërëjëf oustaz, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy jaajëfal leen, jégglu ñu ñuy seetaan ci biir réew mi, ci bitim réew. Lu jub ci wax ji sunu borom, lu ci jubut du moom, man mii maa leen bëggoon a wuuti fii pour jéem a tontu laaj mbokk mi, ndax ngeen mën cee jariñu, nu mën cee jariñu. Bu ci njëriñ amul rek ngeen jéggal nu ko. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa ko wax, yéen a ko jàngoon. Seen yoon nun la ñuy def su boobaa du ci mas a jot. Waaye bu ñu ko tëri séddale ci yoon dong nag, wax dëgg Yàlla am fi mu nekk nii ci, waxuma ci Europe, waxuma ci Afrique, mais ci àdduna si yëpp, ku ko ci man gisuma ko ci. Maa ngi ko ñaanal, di ko ñaanal nag ci bienfaisance yi muy def, maanaam société bi nga xam ne fa la dëkk, lam fay def, loolu nag maa ngi ko ci encouragé. Ndax ku xew ku ne da nga mës a xewi, ku mën ku ne da nga mës a tële. Waaw, Mbay Fall mii nekkoon Jaraaf xam na ci dara, Seega Sakho xam na ci, Alaaji Seega Sakho sax laay wax, xam na ci dara, Pape Mbay bu Gore xam na ci dara. Bu ma doon lim du ma fi jóg. Kon bu fekkee toll na ci ndënd yi nii di def ci dëkkam la mu cay def, loolu ku ci nekk war na ko ci encouragé ci loolu. La ca teg it mooy di ko jaajëfal ci saa bu dugalee bi sujjóot. Loolu mooy sujjóotu shukru. Li fekk mi ngi koy def, sunu borom di jàpp ci li muy def. Mais même su fekkee am po la, parce que football am po rek la. Laaj yi nga ma ci laaj sax fi ne am na ñoo xam ne peut-être man la leen déranger, waaye nag y a quelque chose. Ndax nun comme ñoo wax ne dañuy jàngale, lu nu waaye laaj rek war nañ caa jéem am suñu tontu, loolu rek lay tekki.